Soulagé wu tuuti.
Du wàcc de, affaire bi day xaw, day xaw, dafay continuer.
Oh, dangaa safle nag. Mu ne ko day daanu, continuer waat koddal.
Dafay continuer, day koddal parce que dafa yàgg sax, après ci la affaire bi di doog a wàcc.
Ña waaw, noonu la, du daanu rek awra bi génn. Foog mu surtout bu fekkee da nga xam nga booy doogay kii, bu la góor mësutu, boo vierge noonu, xam nga dangay neex te dangaa safle nag ci xale, dangaa teel a safle nag xarit. Ma ne ko dangaa safle moo tax góor soq na la ba daanu. Góor soq na la ba daanu. Merci fofol ma chérie. Mu jël awraam fanaanal ko sa biir aana. Kon boobu safle nga xarit. Sayyidina Muhammad sarab xoon safle nga nag. Góor daanu rek bàyyi fa awraam. Yenn saay sa borom kër, ma ne la je pense, waaw, nee naa lu ma leen ko wax rek dama ko dund doog leen koy wax. Góor soq na la ba pare bàyyi awraam ci biir aana. E lu doy waar a ngi noonu ba Yàlla bu mu nekk seddaay nag.
Waaye ci jàmm.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Daa am benn question bu la bëggoon poser.
Waaw, vas-y.
Man su may sokkanteeg sama jëkkër, su ma toogee ci kawam, après sama naq bi dafay metti. Avant loolu, ba mu jógee voyage ba démb, suñuy def, suñuy sokkante, damay génn direct.
Ñaata temps mariage nga def nii?
Un an, mais sama jëkkër nekk fi woon, ça fait deux fois ñu gisante mag moom.
Deux fois. Yow tamit xanaa yàgg ngaa xooñ de, wala sa jëkkër moo bëgg position toog boobu ngay toog ci kawam?
Si, bëgg na ko, mais man aussi bëgg naa ko soofu ma daal may lool.
Ah?
Man moom aussi bëgg na ko may toog ci kawam, saa yu ma toogee ci kawam.
Waa déedéet, attendez. Yow mën nga gisanteeg un an nga sëy, gisanteeg deux fois sa jëkkër, deux fois kese laa, benn ñaar. Xanaa kii moo yàgg xooñ mook jëkkëram. Benn ñaar, première position bi nga def lan? Nga jaaxaan ci kaw lal bi, n'est-ce pas?
Si, si.
Deuxième position, yow nga ñëw waa di jaay, waa kay di jaay besti, ñëw toog ci sa kaw jëkkër. Ku la wax loolu yow? Ku la jàngal loolu?
Non, mais du premier jour bi laa ñëw rek ci kaw. Instant bi am na fi 2 semaines, mais depuis boobu ba léegi su ma toogee ci kawam rek, su ma après sama nakk bi dafay metti.
Dama ne xarit.
Oui.
Toog ci kaw bi noo ko defee?
Ah, damay ñëw toog ci kawam.
Nee na astafurlaa, daa timide ndeysaan, te xamul ne bés si moom boo ko woowee, surtout boo amee question biir néeg moom, noo def ma dugg ak yow ci biir néeg bi. Loolu moom àdduna bi yëpp naanee nañ ko ndox. Bés si avec égal biir néeg si. Man boo nee question bi biir néeg rek, xamal ne ci kaw lal ba laay cëppi cëppi toog di leen seetaan yàgg sa jëkkër nii. Détails yi laa lay laaj, sinon duma comprendre te duma xam lu ma lay conseiller. Ma chérie, position toog bi naka nga ko defee sa kaw jëkkër? Noo toogee yow?
Bon, balaa may toog dama koy comme damay dama ñëw rek dugal ko en fait. Ci boppam day dugal tuuti, après di dem di dem ba si kanam.
Def ngeen préliminaire avant muy dugal awra bi?
Si, ñu def, dañuy foo ba mu tooy, ba mu tooy sax.
Foowee na la ba sa aana bi tooy, après nga doogay ñëw toog. Ba ngay balaa ngay toog, def nga sa lubrifiant, waaw wala déedéet?
Waaw, balaa may toog damay def lubrifiant.
D'accord, def nga lubrifiant ci awra sa awra jëkkër ba muy siit, yow tam nga def lubrifiant lu bari.
Waaw, ma def lubrifiant ci bunt bi noonu.
D'accord, ok. Léegi ba nga ñëwee pour toog ci awra bi, yow noo def? Da nga ñëw rek toog, awra bi dugg directement, vol direct nga def wala dangaa bàyyi escale?
Non, defuma vol direct de, damay toog, après moom dafay dugal ndànk-ndànk, di dem ndànk-ndànk, mais après su dugalee yëpp mooy loolu, duma yëg benn bànneex sama biir, sama naq bi dafay metti tellement duma am envie sax continuer.
Gis nga xale jigéen ñi.
Li ma gën a jaaxal mooy après damay saigner.
Xale jigéen ñi, lu raw saigner di nga ko def ma chérie. Sa jëkkër ñaata ngëb la maye awra bi ni mu toll?
Ma robe dafa rëy franchement.
Ñaata ngëb boo ko téyee, ñaata téye ngay téye?
Su ma ko sama ñaari loxo yi sax dina fees.
Ñaari loxo yi ñaar, attends ma chérie, ñaari loxo day am langal wala du lang?
Waaw, dina des, mais comme su ma ci nii, su ma jël sama ñaari loxo bi di ko kii, di ko mbali noonu.
Waaw.
Après dafay des. Dafa rëy.
Cela veut dire sa loxo yi ubbu ko daal. Cela veut dire dafa dijj ba pare dafa rëy. Awra gor daal, gor yi la yor. Ñaari ngëb ak lu teg.
Te après daf ko
Ma chérie, gis nga yéen ñi may seetaan, arrêté leen di def lii. Position toog bi, wax naa leen ba tàyyi, position toog bi du position boo xamante ne boo roodewul ci kaw lal bi da nga koy def. Attention, position bu métti mu ngi noonu. Ñaari position yi moo gën a métti bu dee roodewoo ci kaw lal, mooy juutu bi ak toog bi. Juutu bi ak toog bi moom, xarit, bu la ci kenn nax, roodeegoo ci kaw lal bi, bàyyi ko mu sedd. Bu ci xalaat jëkkër xooli feneen, na dem xooli feneen ba bis boo roodee nga mën koo def. Bu ci xalaat jëkkër dem yëndu ji sa, na ko defal sa aawa, na ko defal sa ñaareel, na ko defal 10 000 gel ci mbedd bi. Bu ragal loolu, lii da ngay gaañ sa bopp. Attention ci position yi ngeen di attaqué te roodeegu leen. Boo roodeegul ci kaw lal, déjà début bi pour nga roode, il faut nga def position jaaxaan bi. Jaaxaan bi mooy position boo xam ne monsieur mun na lay soq en même temps di la mballuwaale, wala yow ngay mballu sa bopp, dina wàññi métit bi. Attention ci lubrifiant yi aussi, nee naa leen biti taat ci biti du tooy, ci biir taat mooy tooy. Du coup lubrifiant bu ngeen ko defee ci biir ba pare, nga laal ko ci awra monsieur ba mu tooy, def ko ci sa buntu aana bi, day tax monsieur buy dugal du la dagg. Attention ci dagg boobu, dagg boobu dafa saf, dafa saf, dafa saf. Boo defee lubrifiant ci buntu bi, monsieur du la dagg. Attention ci yooyu position yi, arrêté leen ko. Yéen ñi doogay dugg ci sëy, arrêté leen di jaay jonge ju forox ak caga ju xaay ngeen di jaay. Yéen cagaagu leen, balaa ngeen di caga, bàyyi leen ba am ay année de relation, soqante ba nga xam ne fii mun nga soqante sans lubrifiant, mun nga soqante sans quoi que ce soit. Soqante bi, yéen ñii doogay sëy, surtout yi kii ku ko dégg xam ne xale la. Yéen ñii doogay dugg ci sëy yii ngeen di def di bay ñëw fi naan ma bés ci sama aana bi daa yaatoog awra bu dugg nga gën a yaatule ba Yàlla xujje ba jaan. Un an de mariage ngay def rek sa aana yaatu. Pourquoi? Parce que ku góor ki daf la yàq, xamoo, mënoo gëstuwoo, laajte woo. Def leen très attention sëy, yéen ñiy doogay sëy, sëy sans lubrifiant jamais. Même bu ko sa jëkkër bu la nee bugguma lubrifiant, bul lijjanti loolu. Ku góor ki yëgul métit, yow yaay yëg métit. Loolu góor gu soxor moo koy def. Soq jigéen sans lubrifiant, pourquoi? Parce que da nga ne ku jigéen ki tooy na, en plus roodeegul ci kalal. Góor gu soxor moo koy def. Góor gu la bëgg du la seetaan nga sa taat yi di métti noonu ba boo paree di xooju ci glace ak di xooju ci ay jël sa taat yi dugal ko ci frigo bi mbaa ci congélateur bi, fàtte ko foofu. Attention ci loolu. Ah, góor gu la bëgg lu sa bànneex rek lay ut. Déjà góor gu la bëgg du def yow amagoo bànneex sax moom muy xalaat. Góor gu la bëgg balaa muy daanu dëgg day fekk yow nga daanu ba pare. Góor gu la bëgg laa la wax de, balaa muy génnee mën ni yow moom di delloo avant, fekk yow pa nee nga ko pare nga ci laalante bi, mu doogay delloo avance. Réel dëgg. Aana bu yaatu nga ciy jëlee ay position, ay juutoog, ay toog ci kaw awraak, ay lii di dégg may bés di wax ci loolu rek yow nga yaakaar ça te concerne pas. Ma chérie, arrêté sa cagaju xaay googu ngay def lii pour lan la?
D'accord.
Roodee goo commencé di yow deux fois sa jëkkër sëy ak yow, ci deux fois yi mu sëy ak yow, une semaine nga bëgg a toog ci kaw awra bi. Mais yow kañ nga xooñ yow nii? Arrêté lii de, boo ci bañee awra bu yaatu moom ñu yàq la. Yaa ngi nii gis nga di sañe di sañe bañ la bala sa ndaw bi génne yàgg na. Saa yoo tëddeeg sa jëkkër sañe ndax ay position toog pour lan? Parce que da nga bëgg a jox sa jëkkër bànneex. Yooyu day ñëw après, ma chérie. Defal position jaaxaan ba bis boo nekkee à l'aise.
Jaaxaan bi sax, même position jaaxaan bi, su ma paree après damay gis deret.
Waaw, mais ma chérie, yamal ci position jaaxaan bi fu mu ne nii. Yéen sa jëkkër bu lay soq, ma chérie, bul bàyyi awra bi di dugg. Xaw ma nag moom bu lay soq nan lay def, day daaj ban wala c'est comment?
Moom su may soog dinañ fo lu yàgg.
Non, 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 bu awra bi duggee bàyyil foo bi. Awra bi bu xasee ba dugg, sa jëkkër nu muy def? Dafay daaj ban wala ndànk-ndànk lay def?
Day dem ndànk-ndànk ba si kanam, mais après nu muy balaa avant muy daanu nu muy def dafay métti tellement. Man tam fàtte sax que ni amoon naa.
waaw Wuy ma, wuy ma, wuy ma, pause. Avant góor di daanu nag, ma ne ko góor avant muy daanu, waaw, boobu temps la de, mooy accélération boobu. Ma ne ko waaw, loolu góor ñi daa mel ni ñëpp a koy def de, waaw, parce que instant yi level yi muy toll la. Ma ne ko accélération boobu fin bi moom mënu cee ñàkk. Fin bi jéggal ko ko rek, parce que Dose bi fi muy toll la waa, xam nga daanu daa doy waar. Ma ne ko daanu.
Boobu nag mooy nekk, mooy metti, mooy indi saignement yi. Fin bi mu metti, fin bi dafay metti trop sax.
Wuy ma, fin boo xamee ne xam boo sentiree awra bi koddal, mooy koddal yu dëgër yu exagéré yooyu, xamal ni mu ngi waaj a daanu.
Yaakaar naa ma
Te buy waaj a daanu day am geste yu muy def, accéléré bi ci la bokk, gën laa serré bi ci la bokk. Ça dépend ci position bu mu def. Bu dee sa kaw la tëdd, dina la paccal ci lal bi. Bu dee juutu bi nga def, dina paccal sa taat yi. Waaw, ça dépend daal ci. Ma ne ko daanu daa doomaraam, daanoo doomaraam. Wuy ma xarit, comme yow foofu sa level tollagu fa, fin bi moom muñ ko, boobu moom munuñu ci dara, parce que fi ko affaire yi, action yi fi mu ko fekk la moo tax muy def noonu. Presque ñëpp la.
Ah, mais doy na waar.
Doy na waar kay, mais fin bi moom muñ ko. Xoolal, xam nga fin bi bu paree rek day wàcc sa kaw, nga xaw a soulagé wu tuuti.
Du wàcc de, affaire bi day xaw, dafay continuer.
Oh, dangaa safle nag. Mu ne ko day daanu, continuer waat koddal.
Dafay continuer, day koddal si dafa yàgg sax, après ci la affaire bi di doog a wàcc.
Ña waaw, noonu la, du daanu rek awra bi génn. Foog moom, surtout bu fekkee da nga xam nga booy doogay kii, bu la góor mësutu, boo vierge noonu, xam nga dangay neex te dangaa safle nag ci xale, dangaa teel a safle nag xarit. Ma ne ko dangaa safle moo tax góor soq na la ba daanu, góor soq na la ba daanu. Merci Fofol ma chérie. Mu jël awraam fanaanal ko sa biir aana. Kon boobu safle nga xarit, Seydina Muhammad sarab xoon safle nga nag. Góor daanu rek bàyyi fa awraam. Yenn saay sa borom kër, ma ne la je pense, waaw, nee naa lu ma leen ko wax rek, dama ko dund doog leen koy wax. Góor soq na la ba pare bàyyi awraam ci biir aana e lu doy waar a ngi noonu. Ba Yàlla bu mu nekk seddaay nag, mu kott la rek, awra bi daal di fay fanaan sa biir aana. Oh, nga dem ba diggu guddi gi noonu rek sa yaram tàng e nga tëggaat fa beneen combat. Lu doy waar gi noonu. Ayaa, mu ne ko ayaa ay.
Donc nan lay def comme ba saignement bi arrêté? Loolu laa doon laajte.
Ah Wuy ma, dem nga si demal si gynécologue déjà, mu xool ba xam saignement bi lu fofool duma ko laal, jëlaatal sa cadeau. Merci beaucoup sama waa ji. Wuy ma, demal ci gynécologue déjà nga laajte ko ba xam saignement yi lu normal la waaw wala déedéet. Bu dee c'est normal, kon nag nga xam ne li nga roodeegul looloo tax. Bu fekkee nag normalul, ñu xam nu ñuy def, dégg nga?
D'accord, am problème.
Mais lubrifiant bi moom dee ko kii. Yàgg sa jëkkër am ngeen complicité ou pas?
Si, am nañ complicité kay.
Neel sa jëkkër na la jëndal lubrifiant, ah astafurlah, vibromasseur.
Vibromasseur.
Jigéen ñi, jënd leen vibromasseur, s'il vous plaît.
Loolu pour lan la?
Vibromasseur bi pour mballu la. Yow sa jëkkër bu lay lekkal xaal di nga sentir neex-neex.
Si, dinaa sentir neex neex ak bu may baaraam noonu damay sentir neex neex. Parce que bu may baaraam dafay dugal benn baaraam bi ba si kanam, buy accéléré ak mu dugal ñaar yooyu noonu te ndànk ndànk, loolu dama si am plaisir. Ak su tegee Ablaye Ndiaye bi si côté bi, su côté ànd bi noonu, mel lu koy dugal bopp bi di ko génnee noonu, loolu aussi dina si sentir neex neex. Mais bu xasee bu dugal bay waaj daal bay accéléré, métit bi yëpp foofu la nekk, dafay métti.
Xale bi yaa ngi wax lu doy waar ci gone, ndeysaan. Oh, yaa ngi sàjj lu, yaa ngi def wax kaa bu doy waar ni. Oh là là, wuy ma. Xale nga nag waaye li nga xam bari na, kontaan naa toq ci yow rek. Wuy ma, position toog bi ci boppam ngay bàyyi. Gis nga lekk xaal beeg yooyu yëpp, boo jëndoon vibromasseur nga xam ne yow femme clitoridienne nga. Cela veut dire vibromasseur boo ko jëndoon tey nga teg ko sa clic boobu, yow métit bi doo métit bi, xam nga kañ nga koy yëg? Boo tegee vibro bi.
D'accord.
Ba pare teg ci nga safle. Nee naa la dangaa safle, ça se voit que ne dangaa safle. Boo ñamuma la, mais je le sens.
Léegi comme su lay Maccal, su lay maccal nii nga saw, loolu c'est normal.
Aya aya yaa. Pardon, loo wax?
Des fois su may maccal nii, su ñëwee ba si kirikiri bi, même sànq nii rek la ma jóg, mais après damay saw.
Comme du nekk saw saw bu bëri nii de, mais damay sentir que ni ndox génn na daal. Après affaire bi def nii dafa kii, tu comprends? Ndox bu tuuti lay nekk, mais comme saw daal.
Xarit, loolu du saw de.
Du saw?
Non, non, non. Boo seetloo, amul odeur, amul couleur.
Non, non.
Day weex tàll comme ndox.
Waaw.
Du saw xarit, femme fontaine nga nag, sarab ndayu astafurlah. C'est que yaa may yóbbu ci level yu kawe ba maa ngi nii di saaga sax. Je suis désolée, mais xale bi mu may voyager loo nii say barke rasul. Oh là là, noo biir nii nga neex sarab xoonu lii. Si yéen ñi dundul neex neex, yërëm naa leen. Ah, sérieusement, da ngeen a raté seen vie. Tey lañ may saagaate, waaye maa tey. Waaw kay xarit, gis nga femme fontaine boobu nga doon nag, gis nga bis boo demee bay commencé yëg neex-neex bu la sa jëkkër di soq, yow xam ma doo soxla vibro, doo soxla dara de. Yow boo jëlee sa loxo rek nga teg ko ci sa kilikili di mballu sa bopp au moment où sa jëkkër di dugal, ma chérie, te neel sa jëkkër début bi nay def ndànk-ndànk pour miinal la. Début bi bu lay soq nay def ndànk-ndànk ak yow.
Si moom début bi dafay def ndànk. Day kii awra bi
Wuy ma Kole nag, bàyyi ma ma duur. Kole, bàyyi ma duur, bàyyi ma duur.
Waaw.
Bàyyi ma duur nag.
Bàyyi naa la.
Ah, yow tamit nag, instant yi maa ngi sama domaine nii. Luy lii, yow dangaa dugg fu ma saf. Wuy ma Kole, sa jëkkër bu dee femme fontaine nga, surtout boo nga xam ne roodeegoo, même boo dul femme fontaine, boo roodeegul ci kaw laal, amagoo vibromasseur, bu dee am nga complicité yow ak sa borom kër, je te suggère, ma chérie, man newoon naa début bi laa lay wax nii, man chaque jour ma jël exemple ci man. Waaw, maa tey nee naa la début bi sama jëkkër bu ma doon soq sama tànk yi dama ko doon seere ba moom dafa foogoon barki Alxuraan dama amee problème tànk. Pour moom sama tànk yi mënuma ko ŋaayee, impossible, alors que métit laa doon yëg. Mais vibromasseur bi moo ma doon jàppale. Gis nga, di nga yëg métit bi de, mais neex-neex bay ëpp tellement que yow tu peux même pas, yow tu peux même pas comprendre. Vibro bi ni mu lay def dafay doy waar, dafay doy waar. Moo tax boo fekkee da nga am trop complicité, jëndal sa vibro. Sa jëkkër bu lay soq, bu jotee neex-neex nga jot neex-neex ba bis booy roode ci kaw lal. Bu boobaa bu la neexee nga teg vibro bi ne la, ça m'étonnerait nga teg ko de côté. Nee naa la vibro kese sans góor neexul, góor kese sans vibro neexul, waaye ñaari combinaison yi, wuy sama ndey, ayaa la ilaha illallah, lu doy waar a ngi noonu. Jënd leen vibro ngeen essayé ko. Bu la neexul nga bàyyi, bu la neexul nga bàyyi. Jëndal sa vibro, s'il vous plaît. Waaye yow mi nga xam ne amagoo vibro, yow mi nga xam ne bëggoo jënd vibro, bëggoo ko, bu fekkee femme bu ñu lay lekkal xaal, yow yaa ngi sentir neex-neex, jëlal sa loxo nga laal ci lubrifiant fii nii, nga daal di teg sa kilikili et di fa bombaas lu am jom, di fa bombaas lu am temps. Sa jëkkër balaa muy dugal, de préférence bu la fooyee ba sa yaram tàng, balaa muy dugal, jëlal sa loxo ngay commencer di mballu sa bopp. Comme ça bu awra duggee day fekk déjà sa yaram tàng, doo sentir métit. Dugg-dugg bi mooy saf-saf bi ci commencement bi la. Mais gis nga boo commencé noonu di mballu sa bopp ba nga sentir ne neex-neex bi, bul bàyyi ba daanu nag. Boo sentir ne yaa ngi waaj a daanu, dindi sa loxo. Comme ça sa jëkkër di dóor, bu dóoree ba nga sentir ne métit bi muy commencé di ñëw, bu fekkee yor nga vibro, jëlaatal sa vibro. Bu dee yoroo vibro, continuer di mballu sa bopp. Différence mballu bi ak loxo ak vibro bi, luy différence bi mooy déjà vibro bi moo gën a neex. Ba pare vibro bi mooy tax sa clic bi du gaaw a irrité, du gaaw a saf. Alors que loxo boo ko jëlee, booy mballu sa bopp, ñi xam-xam nañ, booy mballu sa bopp, loo lubrifier lubrifier laa la, loo jël lubrifiant lubrifiant, bu yàggee sa clic bi day saf, dafay saf, doo mën a continuer. Benn daanu ngay am, pare nga ca. Booy laalaat sa kilikili bi dootoo ko defati, day saf. Alors que vibro, gis nga boo tegee mun nga daanu léegi, surtout yéen femme fontaine yi, mun nga daanu léegi, sa jëkkër defaat aller retour nga daanuwaat ak vibro bi laa la wax de. Lu du ay vibro bi jusqu'au bout de la nuit, tant que jëkkër delloowul avance, yow doo delloo avance. Loolu moom maa la ko wax ba leneen ñëw xarit, ba leneen ñëw maa wax lii. Jënd leen vibro ngeen neexal seen bopp. Góor ñi lu ngeen mën a def dañuy jot neex-neex, amul leneen. Kon xalaatal sa bopp xarit, néeg bi daa war a neex. Jigéen buy daw kawlal rek daa fekk jotoo neex-neex. Jigéen buy daw kawlal daa fekk yow yaa jotul neex-neex. Ñun ñoo ngi jot yi, yow yaa jotul xarit. Ma ne ko yow yaa jotul, dégg nga xarit.
Merci beaucoup, kontaan naa ci.
Wooy wo wuy ma, ñaataat nga am?
19 ans.
19 ans, xale nga kay.
Waaw.
Waaye bàyyil ba nga roode de, position toog bi bàyyi ko pour le moment, dégg nga?
D'accord.
Kii xamuma ma chérie, dama ko dóor benn ñaar mu tëb jóg, fekk takk naa loxo yi, takk naa tànk yi. Ma ne ko diw, mu ne man, ma ne ko man ngay dóor, est-ce que xam nga ci nga dugg? Mu ne ma yow lii mooy lan, ndax maa bëgg a rek. Ma ne ko hee.
Je suis contente.
Ma ne ko hee, booy wax may lab nday say fan.
Oui, ça va, tu vas bien?
Alhamdulillah.
Ok.
Wàccal fii yow di jaay l'intéressante noonu. Allo?
Allo?
Oui.
Waaw, maa ngi gis naa am.
Ça va et toi?
Ça va bien, naka foofu?
Ça va, alhamdulillah.
Yow sa affaire bi damay daaneel, man moom damay ree sama biir di métti. Yàlla xam dégguma wolof bu baax, soose laa, waaye nag sa affaire bi dañ may yëngal sama yaram. Xoolal, ma expliqué la benn kaam.
Waaw.
Léegi am na jour boo xamante ni man ak jigéen ñi ñoo doon liggéey benn fabrique quoi.
Ah?
Ñu da man ak yeneen jigéen ñi ñoo doon liggéey benn fabrique Italie.
Waaw.
Italie laa nekk nii instant.
Waaw.
Léegi ndaw si mère la, du kii ay 55 ans la am, man moroom doomam la daanaka.
Waaw.
Xoolal, ñuy liggéey nii di liggéey rek, ma saf saw dem douche rek. Ndekete mère bi daf maa yàgg topp, xam nga damaa jantal, xoolal sama photo bi nag.
Gis naa la, jantal nga, c'est vrai.
Léegi ma dugg ci biir, bi ma duggee ci biir rek, mu mère bi yëpp nekk dugg ci biir. Man may tourner rek, saw bu pare tourner balaa ma jël sama kii bi dugal ci sama tuubay rek, mère bi jàkkaarloo ak mu ne ma waa, mu ne ma bul wax, bul wax, xaar ma màcc ko, xaar ma màcc ko. Ma ne ko màcc fan? Waa mère yow ma bëgg kii man, non bul wax, bul wax. Ma ne ko lan la sama yaram di pati pati, ndax mère bi ni ma gisee mère bi sama ba léegi nii su ma départ bi su ma kiyee sama yaram de damay tiit sax, barki rasul. Naan ma mère bi ne ma sama jëkkër mënutul dara, daa suude suude ba yàq ko, mënutul dara, kooy bu taxaw laa jëkk ci. Mu ne ma ñetti attaa ngi nii musuma gis kooy bu taxaw, kooy bu taxaw rek.
Awra, awra naa leen xëdd, déggul olof man.
Awra bu taxaw laa, awra bu taxaw laa bu cëkku ji. Yow sa lii nii, sa lii nii mënuma laa bàyyi ñoom. Il faut ma tourné, man waaw. Mère bi yow doo ma bàyyi man ma génne ci douche ba tubaab yi fekk ñu fii, lan la ñuy wax man ak yow? Mu ne sama yoon ci tubaab yi, man awra bu taxaw laa gëj a gis 4 ans ngi nii, gisuma góor bu awra bu taxaw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko baax na, waaye fii moom wax dëgg Yàlla mënuñu def dara, xanaa kay ñu organiser. Mu ne ma waaw baax na, léegi amul problème. Xoolal ñu génne rek, billaay mu jël 200 euros dugal ci sama poche, mu ne bul wax kenn, yow noppi. Ma ne ah, mu ne ma waaw, man damaa dem liggéey, mënutuma liggéey, su may xalaat waaw sama morom maam mii, waa kii fan la ma bëgg a yóbbu. Après ñu wàcc rek, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma non, gaaral sa oto, kaay ñu dem fii. Ma ne ko ah non waaw. Man mii ma dugg ci biir, mais ndekete mère bi xoolal, mère bi daa bu kooy, mère bi daa ba léegi nii xoolal, man damaa bëgg nga conseil ma, ma kon dinaa te mère bi xoolal saa yu ma sokke ko mu jox ma 300 euros wala.
Wuy ma, xaaral, pause xarit. Kon mère bi yow yaa ngi koy soq actuellement, yow mi bañoon mu màcc yow, yow yaay soqante yow.
Waaw, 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 waaw.
Kon kay yow caga bu góor nga xarit. Ah, comme dañ lay soq di la fay kay wala.
Man xoolal, mère bi def ma, ma ñaanuma ko kii ma, mais mère bi nu ma jàppee notaas moo ma jaaxal. Te mère bi suñu kër sorante wuñu. Am na loo xamante ni jigéen bu la defee ba pare boo nangu mun na jaar fa yàqal la lu bari. Yaa ngi dégg, man am naa sama benn xarit bi ma waxtaanoon, mu ne ma yii genre mère yi moom mooy mère yi yàgg tu Europe fii rek ah am lu dul lu dul.
Mère bi, attends, mère bi lan la, nit ku ñuul la wala nit ku weex?
Ko ab sénégalais nga ne ku ñuul la.
Sénégalaise la.
Waaw, ab sénégalais nga ne lan? Ab sénégalais nga ne lan? Mu naan ma sama jëkkër dafa suude suude ba mu ne ma 4 ans ngi nii gisuma koy bu taxaw.
Eh, kii naa ko xëdde. Awra naa la xëdde. Wuy ma, mère bi yow, mère bi ngay wax ñaata at ngay wax mère noonu?
Waaw, mère bi moom muy dem ay 55 ans moom yaakaar naa mat na.
Kooku du mère bi yow, mère mooy ay 80 ans, ay 70 ans, kookoy mère xarit. 50 ans kooku jeeg la, du mère, jeeg la.
Mu ñenam.
Yow man maa ngi 28 ans, maa ngi 28 ans, bu kuy soq 57, man sama yaram day daw, mais ni amatuma li may def.
Kooku du meer. jeeg Bu leen ñu
Léegi dama ragal, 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 ragal. Léegi xam nga man li ma bëgg. Ah de waa 55 ans nag, yow buy ànd ak 27, 28 ans nooy def?
Wuy ma. Wuy ma, màggee way wax de toi à moi, mère bi waxa sa dëgg rek ba xam lim lay def neexu la.
Non, Yàlla xam na, billaahi ma wax la te man du ma wax loo xamante ni gaw ma ko. Mère bi, xam nga lu tax ma dugg ci, damaa ragal mère bi indil ma ay seetaan yoo xamante ni kenn xamul. Mais du question def ma, du question dama koo bëgg, du question dara, mais nu ma jàppee notaas ak ni mu defee.
Wuy ma xarit, booy soqanteeg mère bi doo ko dal.
Man damay koddal, waaye koddal yoo xamante ni mooy loolu, mooy obligatoire la, il faut nga koddal. Boo gisee baja nag, il faut nga koddal yow itam nag noonu loolu.
Ñaata temps la soqante bi di durer?
Non, sokk moom mun naa ko, loolu moom mun naa ko, loolu moom mun naa ko, wax dëgg Yàlla.
Waxuma la loolu de, ñaata temps lay soqante bi di durer laa wax.
Ah, minimum day dem ay 30 minutes, 35 minutes, ah, ba 40 minutes mun nañ dem, mais man léeg-léeg du ma concentré wu quoi.
Après nga Xarit, ndànk rek, ndànk rek, après nga daanu.
Waaw, après damay léeg-léeg damay daanu, léeg-léeg du ma nangu daanu sax, Yàlla xam na.
Kon yow 30 minutes kese, wuy ma xarit, xaaral rek, pause. 30 minutes kese nga takk rajo, yow leer na ma li nga war a soq yépp yaa ngi koy wax. Je sais pas, 30 minutes ngay takk rajo yi di def caravane, yow pourquoi 30 minutes kese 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 kese?
Waay waay yaay, yow man koo booy soq koo xamante ni dem koo bëgg nag, waaw, mais boo soq koo xamante ni yow wóor na la kii danga koy daw problème. Xam nga fii am na loo xamante ni fii nit ñi diñ koy def nit. Jigéen bu la jàppee notaas boo bañi bañ bañ loo te
Man de otage bi mu jàpp ne man bëgg naa ñu jàppee ma nii otage, sérieusement. Man moom bëgg naa ku may jàpp otage jàppee ma nii otage. Pourquoi jàpp ma otage ba pare di ma laal laal yu neex te saa yu ñu laalantee nga jox ma xaalis, jàppee ma noonu otage, bëgg naa. Luy li Way ndaw Samba.
Non, xam nga lan mooy problème? Moo wax la benn affaire. Gis nga xaalis bi may jox nii, Yàlla xam na bu dee kii na mun naa la nii wala appel vidéo, man ma woon la xaalis bi yëpp mu ngi ci sama armoire bi. Su ma ñëwee, su ma kii rek damay sànni xaalis bi, damay découragé découragé, mais bu déggee sama lii moom xam naa suba moom mooy loolu.
Yow de bañ la dalee jox xaalis ba léegi delloo goo loxo de xarit. Xaw ma ci armoire bi nga koy def, xaw ma ci douche bi nga koy sànni, waaye delloo goo loxo de.
Xoolal, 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 xaalis baa ngi fii, xaalis baa ngi fii, xaalis baa ngi fii.
Xaalis bi wuy ma, yóndee ma ko, yóndee ma ko. Saa yu la joxee rek yóndee ma ko. May sa bés si joxee ma ko fii cadeau.
Xam nga Xam nga li ma soxla. Man conseil laa bëgg ci yow, ndax damay seetaan, dama lay seetaan, ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga dal ci conseil yoo xamante ni wax dëgg Yàlla man dama ci am ci quoi. Léegi yow bu lan mooy sa conseil sama diggantaan? Naa génn ci dëkk boobu dem ci beneen dëkk wala nu mu demee noonu?
Yow tu te crois drôle, yow da nga foog ne da nga reetaan lu actuellement nii man ngay laaj conseil yow.
Ah déet, waaw, dama lay laaj ci conseil nag, yow itam damay gis ngay conseil ay nit li.
Kon bu may conseiller ay nit rek, cela veut dire ku ñëw rek dama laa war a conseiller daal ci gàttal.
Ah mais normalement fekkente ni yow moom am nga xel boo xamante ni boo conseillé nit suba mu ñëwaat mu naan la yaa ma conseillé woon lii te gis naa ko, man am naa droit laajte la ko ma am droit.
Droit boobu nga am, man tam droit boobu laa am pour ne la yow mii si sa bopp musoo bàyyi jéeg bi. Yow mii yaay ku ñuy conseiller tey jii nga ne ma bés ci jël sa gat gi foofu rek, boo paree tëj ko, bu may wàcc nii mère bi di ma woo ma koy dem fekk ji. Pourquoi? Bu ma ci jëlee woon aana bu lax sax ñu mën a wax, waaye sama aana laxul, tëddee wuñ ma. Ah xarit, demal nga joxe sa bopp luy lii. Allô?
Ma chérie, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, tu es toute belle.
Merci, c'est gentil.
Xanaa j'espère que bii ba xàmmee nga ma.
Ah?
Ma ne j'espère que bii ba xàmmee nga ma.
Kooku kana?
Ok, bah, je me représente, me représenter waat. D'accord.
D'accord.
Ok. Man maa fi woote woon am na benn jour ma la doon expliquer sama jëkkër. Commencé bi ma takkee ba tey dafa commencé soppeeku. Même pas un mois. Yaa ngi koy fàttaliku te ma ne la dafa commencé saaga ma, ma fayu. Après jusque là dama sësoon Man mayetuma ko woon dara et que dinaa la revenir.
Waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku wala?
Yàlla min tiim xam na ne damay duul bu ma la nee waaw.
Ok. Dama la doon wax ni que sama jëkkër ma takkoon même pas un mois, sama mbokk la woon. Léegi bi ma takkee, muy commencé indi ay jikko, xam nga.
Waaw.
Commencé def yenn yi, joxuma dara, defaluma dara, teg ma bët nag, te gis nga fi ma nekk.
Gis naa ko, waaw.
Ok, ba ma naan la kii de dafa commencé soppeeku, nga ne ma léegi la nga bëgg. Man dama la doon laaj ba xam ma tas sëy bi ou pas. Nga ne ma xam nga li ngay def, man la bul wori, man dinaa gérer sama bopp. Te ma ne woon ne dinaa la revenir.
Waaw.
Ma fàttali bu ko de.
Déedéet.
Doo dem.
Laay moo tax ma teg sama xotti fii, bañ a dem a tax ma toog nii, xarit. Waa, ñëwal.
Ok, léegi da nga bëgg ma récap la, ma waxaat.
Récap ma, mais récap bu gaaw. Parfois nag sama xel mi, c'est que vacances yi ma demoon moo xaw a neex, yóbbaale sama xel mi. Moo tax yenn saa yi waa ñëwaatal waa.
D'accord, dama takkoon sama jëkkër, dama takkoon, maa la doon wax ni que dañoo nekkoon man ak moom presque 3 ans. Mu diggoon ma takk, mu dem ba si biir soppeeku, mu tomboon sama yaay jëndoon na ay bagages et tout. Après ñu dem ba si biir, ma arrêté nekk ak moom. Après mu ñëwaat ni dafa doon def, je sais pas, il faut poisson d'avril la woon. Ma baal ko, mu jégal ba ma baal ko, mu takk ma.
Ok.
Bi ma takki, ñu nekk même pas suñu takk bi, mu commencé def fu reewande, di ma saaga, di ma baax, di ma torturer, xam nga. Di ma def yenn yi. Léegi man ma demoon ba sës, ma ne ko même pas un mois de mariage, boo fi nekkee di kël di ma kële kële, damay tas nday sëy bi, man dara vara joma.
Waaw.
Et par la suite dama la woowoon, ma ne la est-ce que c'est une bonne idée? Nga ne ma xam nga li sa jëkk, xam nga fi nga nekk aussi, waa daray góor daal sa oo laa saf. Yaa ma conseillé loolu.
Samay wax la.
Yaa ma conseillé loolu waaye.
Maa wax loolu, samay wax Si sama wax la, maa ko wax, waaw.
Oui, ça va. Léegi nag après bi ñu toogee, xale bu góor bi daal, yow ndekete bi ma defee ñëwee sa kii bi, sa live.
Sama live bi, waaw.
Xale bu góor baa ngi ko doon dégg.
Par xaaral, ay man sama karaw bët bi sonal na ma. Laa ilaha.
Massa.
Noonu yi seen pexe jàpp na, seen liggéey jàpp na. Ñëwal, waaw.
Massa.
Merci.
Léegi daal xale bu góor bi daal di gis sama kii bi, ñëw fekk sama si kër gi, daf ko kii woon, nu mu tudd, dafa enregistré affaire bi, vidéo bi may wax ak yow.
Tey nga dee de.
Mu ñëw daal di may fekk si kër gi, fekk ma togg sama reer.
Merci. BGM.
Mu daal di ñëw, Ma def semblant, xam nga, massa.
Saf na, saf na. Merci.
Def semblant ne ko da nga kaay reer et tout rek, mu ne ma bëgguma. Yëfu doome raam yi lii pour lan la? Ma attends, qu'est-ce que tu parles toi? Lan ngay wax? Mu ne ma waa Dangaa nekk da ko non, man xam nga man français damay tam dama am fit nag, xam nga fit laa am waane.
Non, de quoi tu parles? Noonu la.
Léegi nag mu daal di ne ma waa yow dëgg de, pendant tout ce temps suñu mariage da nga ko dugal si internet bi. Ma ko dëgg internet bi maa ko ci dugal, baa du may bis ci ngay wax. Te est-ce xam nga dama koy jox retour, dama koy jox review. Mu ne ma review lan? Mu ne ma xam nga yow da nga réew. Waaw, maay wax ngay tontu. Ma ne ko boo bëggee sax mën naa wax tur bi, man dara varaju ma. Ma ne ko diw, mu ne ma naam.
Eh de, bul wax tur bi, waaw.
Ragaluma la. Ok, ma ne ko diw, man ragaluma la rek. Mu daal di may mbéj.
Ah.
Ma chérie, ma dal ci table bi, sama bopp bi may wëndeelu, amatuma fu ma nekk. Ma ne yow, ma jóg, mu daal di may mbéjaat. Oui, sama ndey, ma ne ko ok.
Ngaam yi. Mu ne ko man mii sama maa ngi koy sentir.
Sama Sama noppi di riir.
Waaw.
Mu metti ma nag, mais mënuma def dara ndax moom ëpp doole. Ma daal di koy bàyyi, toog 2 jours di ko nemmeeku, di ko defar ndékk mu lekk, ndax boobu maa ngi koy ut.
Ca mbéj yow noonu, kon daf la mbéj rek nga jug rek dem sa yoon.
Ma jóg daal di dem. Dama mbéj, ma dugg sama néeg, tëj sama néeg ba ko, parce que may bis dama doon togg, je voulais ma venger, dama bëgg
Suite bi ma ne ko suite bay neex waa, ñëwal. Yow tu m'appelais.
Waa, suite baa ngi nii.
Merci.
Léegi ma chérie, 2 jours yooyu dama ko doon toppatoo, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Bu wàcc ma ne ko baa noppaliku nga? Mu ne ma waa ça va. Moom aussi il pense dafa doon yaakaar ni que man dama koo baal. MDR. Ma chérie, ma dugg ci douche yi, sangu ba set, defar sama nekk, def sama lu caga. Ma chérie, wan ko ni que tey guddi gi dafa nar a neex.
Déggal
Soo sama bon, maa moom rek a nekk ci kër gi.
Waaw.
Dugg ci douche bi sangu, ñoo ma ne ko bee doo dugg sangu, xëpp tuuti, ndax instant bi bëgguma ma ak yow kenn am ñàkk te dafa war a neex.
Ih.
Mu dugg ci douche bi, ma chérie, ma jël defar soow, Dafa ko ba mu far, sànni si pasti, daal si laal ñeenti somnifère, tëmbal ko ci mu seey.
Pardon, pardon, daa mel ni quatre laa dégg de. Non, dégguma quatre, quatre.
Waaw, ñeenti somnifère laa ci dóor, maa ko ci def. Te bu dee yaa ngi may dégg nag, maa tey def ko si.
Wuy ma, xaaral, xaaral, wuy ma, xaar, wuy ma, sëñ bi nee na moo tay, dégg nga? Waaw, au cas où déggoo ko rek, sa jabar nee na moo tay. Waaw, continuer ñëw.
Léegi ma daal di koy def. Ma chérie, xam nga nikiw mooy lay benn kii la, benn sirop boo xam ne pour nelaw la waata la, boo koy naan di nelaw. Ma sotti ko si tamit, man ragaluma loolu. Def ko si ba mu far.
Ay waay, tey mu dee.
Xoolal, defar sama lal, teg samay fer, laal sama cuuraay boo xam ne bu dëgg ndayam, boo xam ne bu ko xeeñtu di dee. Man xam nga, xam naa sama bopp, parce que cuuraay booba koy rey. Ma chérie, ma bàyyi ba mu pare, ne ko moom bébé, jox ko ginaar mu reer ba suur, ndax mooy plat préféré wam. Laal ko ci jus, mu daal di ñëw ne ma ok, léegi man maa ngi dem noppalu. Ma ko ok, dugg ci néeg bi, maa ngi mu dugg ci néeg bi, gis pétale rose yi, foog ne tey guddi gi day neex. Ma bàyyi ba mu tëdd, ma ne ko bee, mënu ma naan. Ma ne ko comme meew yi ma la daan defal, mais bii dafa spécial, soow bu neex laa la defaral, tey nga kaa naan mu jox la tuuti énergie. Ma daal di ñëw, ma chérie, noonu la ko naanee, xam nga dof la.
Waaw.
Ma chérie, bi mu ko naanee, toog naa ci biti presque une heure de temps ci biti, di kër kër yi, di ko dugg di dugg di génn, raxas ay bool, defar ay palaat, xam nga, këpp rek. Xoolal, bi ma ñëwee fekk ko muy xarañ.
Yaay togg suñu xel yi. Waaw.
Xoolal, fekk ko muy xarañ, ma daal di jël samay nu tudd kii, nu mu tudd, li ñuy takkale policier, dama ko jënd ay waay.
Mënat, mënat, mënat.
Mënat yi, ma daal di koy mënata sama bopp lan mënata ndey tànki. Ma chérie, gis nga bi ma jëlee ndey fii, xoojoon ko ci ndox laa ko def, ndox bu sedd, dama ko koo ñuus.